Trouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñu gam am gan spécial, parce que yéen def ak moom interview, entretien spécial, muy Sa Bokhal. Ah, war a waxtaan ak moom ci actualité, waaye war a waxtaan ak moom aussi ci écurie Tay Shinger bi nga xamante ne am nañ ay information que ni dikk la fa quitté. War nañu waxtaan ak moom ci loolu, waxtaan ak moom ci carrière bi, waxtaan ak moom aussi ci ñi nga xamante ne ay adversaire am lañu. Balaa ñuy dugg ci loolu noonu yëpp, Sa Bokhal, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, maa ngi lay fay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di la ziar biur, di ziar monde de la lutte, du nuyu waa diaspora bi yëpp, du nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Sa Bokhal, du nuyu suma grand Abdoulaye Sarr, du nuyu waa Kër Massar, Kër Massar gi ma jógee, ma leen di bëggee bu baax a baax. Di la nuyu encore une fois, di la jaajëfal bu wér, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm, suñu borom defal la tawfeex.
Bokhal ci Njàmbur la bokk wala?
Bokhal noonu bokkul ci Njàmbur.
Fan la bokk?
Bokhal Waalo la quoi.
Ah, Waalo.
Waaw, département Dagana.
Ok.
Waalo, si Waalo la bokk quoi.
Ok.
Bokhal.
Maanaam Waalo Waalo foofu nga juddoo wala la?
Fa laa juddoo, mais maa ngi yaroo Kër Massar.
Ok.
Kër Massar laa defee sama enfance yëpp, mais Bokhal laa juddoo.
Macha Allah, kon loolu moo waral sa Bokhal.
Moo waral Sa Bokhal bi waaye.
Am na solo. Léegi làmb, bëggoon naa xam lan moo la ci dugal. Loo doonu la ci sa ay maam, ci sa ay papa, côté nijaay, côté yaay, wala làmb bi comme ni mu dalee ñenn ñi rek la la dalee, nekk ci benn gox, ay mbër nekk fa, nga leen di topp ba benn moment rek nga ne naa nekk mbër?
Waaw, loolu moom dëgg la. Làmb dama ko donn nag, dama ko donn ci sama côté pap, dama ko donn ci sama côté yaay. Parce que nag ba dëkk ak ay mbër tamit teg si, nekkoon ay mbër yoo xamante ni nekkoon ay champion yu mag, ma leen di gis may nekk tout tànk, ma leen di gis ñuy bëre, neexoon ma trop. Mais en plus dama ko doon ci deret. Vraiment sama famille mën naa ne ñëpp ay mbër la woon. Sama côté papa, wax dëgg Yàlla, mu nekk nag lu ma nit li nga bëgg benn affaire, mais dañ fekk yoo xamante ni nekkul li nga gëm quoi.
Ok.
Waaw, nekkul loo xamante ni lu sa passion lay doon. Mais man dama ko gëm ba pare bëgg ko, mu nekk sama passion tamit aussi.
Yan mbër nga dëkkaloon?
Waaw, maa ngi tey mën naa ni sama grand bu naan Waalo Zeking bu ci ay bësee noonu daaw na ànd ak ñoom. Ñoom ñoo ko tekke, ñoom ñoo ko tete ba Boy Bambara fa la nekkoon. Suñu benn grand bu naan Alpha, moom moo géré woon écurie bi Kër Massar, mu nekkoon fa, mu nekkoon tout tànk, moo doon seetaan temps booy. Waaw, ñoom ñoo loolu moom gënoon impressionné ba tax man ma bëgg làmb.
Kon sa làmb Kër Massar nga ko commencé?
Sama làmb Kër Massar laa ko débuté.
Même arène am na ay combat yoo xamante ne Kër Massar nga ko débuté?
Waaw, même arène am na si yow yi ma jël yoo xamante nii Kër Massar laa nekkoon, fa laa débuté. Fa laa defee sama yenn combat yi. Waaw, yeneen combat yi tamit ma defee ko fee Tay Shinger.
Lan moo waral sa jógee Kër Massar dem écurie Tay Shinger?
Waaw, lu ko waral du lenn, du dara, lenn kese la. Tax moom soo nekkee ci benn béréb nga nekk fa pendant des années. Sama grand Ablaye Sarr, maa ngi ko nuyoo passage, moom moo ma jël yóbbu ma Tay Shinger pour ma gën a yokk sama xam-xamu bëre, pour ma gën a dëgëral sama làmb bu baax a baax. Ma fa demee tamit aussi rëccu mu li mu fa demoon, parce que gis naa fa tamit wax dëgg Yàlla champion bu mel ni Eumeu Sène, am na lu mu def ci man, am na li mu fa jëlee loo xam ne lu ma yokkutale ci man, ma jëlee fa xam-xam. Mais loo gis ci àdduna am na fu muy yem quoi. Te bi demee ba sama waa dëkk soxla waan, waa Kër Massar soxla ma, ma yoon la ma jaadu na ma ni xaaral ma dem écurie tamit Kër Massar bi ma nekkoon, bot fa samay rek, bot fa tamit aussi samay mag, fekk leen fa xam-xam bi ma suñu borom dénk ma partage ak ñoom. Te Kër Massar instant 100% Kër Massar bi léegi 100 la, parce que dañoo daje Kër Massar Jaxaay, dañoo def benn bloc ñëpp pour jàpp xàccandoo dóorandoo. Ba tax na instant yi boo yi fa nekk yëpp te Kër Massar dañoo gën a bëgg làmb. Moment bi ma dégg ni jege naa Tay Shinger sax, maa ngi ñëw Kër Massar, ñoom ñëpp a kontaan, sama buntu gaal dafa fees dal. Man dama jaaxle sax en fait, comme si ñoom du ñu yàkkamti woon ma déggee fee ñëw fii. Vraiment wax dëgg Yàlla nag ma leen di jaajëfal bu wér a wér.
Lan moo la naqari Tay Shinger ba nga jóge fa ñëw Kër Massar?
Mais lu ma naqari Tay Shinger, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne amul fax lu ma naqari. Dama jàpp ni appala boo xamante nii dafa jot rek ma ñëwaat sama gox, ñëw sama dëkk pour toog foofu noonu, ñëw sama dëkk quoi pour toog foofu. Mais wax dëgg Yàlla ànduma fa kenn, xol bu tilim, xol bu set la ànd ak moom, yéene ko jàmm, yéene ko tamit salaam.
Macha Allah.
Waaw, sama diggante ak moom yaakaar naa nekkul lu may wax, Sénégal ñoo may seede ak moom.
Moom kan?
Moom Eumeu Sène.
Sa digganteeg moom.
Sama diggante ak moom.
Waaw.
Waaw, Sénégal ñu laay bàyyi, ñoom ñoo ma koy seede quoi. Waaw, comme si que dama laaj la moo la naqari Tay Shinger ba tax ma jóge, man la dara naqari ma fa.
Maanaam seede. Waaw.
Mais pour gën la rassurer la ne sama diggante ak moom, maam xol bu set bu leer la ànd ak moom.
Macha Allah. Macha Allah.
Xol bu set la ànd ak moom. Ba pare jàmm tamit laa fa fekk te jàmm laa fa bàyyi. Te dëgg ma la, xol bu set laa ànd ak moom. Dama ànd ak moom ba ñëpp xam ne dama ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci dignité, ànd ak moom ci fulla. Waaw, loolu ma dëkk bi yëpp seedeel, parce que dama dox ci mbedd mi, nit ñi di ma ko wax. Man waalo waalo laa. Waaw, waalo waalo laa.
Waalo waalo, waaw.
Képp ku may àndal damay ànd ak yow yéene, képp ku may nekkal damay nekk ak yow yéene, du ma nekk ak yow ak xol bu tilim. Waaw, parce que sama ngor moom mooy yenn yi ma koy def. Li may wax ne soo gisee may jàllale message bi nii, dafa am lu tax ma jàllale ko. Wax ji yëgg nag dof moo ko moom. Waaw, parce que du ma bëgg ñoom ñu xam ne man dama set wecc.
Ñoom ñen.
Waaw, fi ma jógee rek pour waa dëkk bi, waa Pikine ñëpp comprendre. Waa Pikine ci boppam laa bëgg ñu comprendre, ñu xam ne man jóge ma fa ak problème, jóge ma fa te ñu xam ne man Eumeu Sène ba may ànd ak moom, ba may nekk ak moom, xol bu set laa ànd ak moom. Amul lenn loo xamante ni sama àddina dinaa bi ma nekk moom ci lu ñaalo loo xam ne laa ko def la, wala ci lu bon la loo xam ne dama ko def. Waaw, moom Eumeu Sène, parce que sama di ak moom ak sama compréhension ak moom ñëpp la leer, ñëpp ñoo ko gis. Mais amaana su ma amoon neen nu ma mel wala neen noo xam ne taxaw naa ko rek, kon tey maa ngi moom du nekk wala du nekk tant de année bi yëpp ko defal 9 ans, presque 10 ans. Kon loolu yaakaar naa du benn fan, du ñaari fan. Maa ngi ko nuyu au passage, nit ku baax la, nit ku ma fonk la, man tamit nit ku ko fonk la, ku am ci moom respect la, ma amoon ci moom respect. Bañ nekk sax maa ngi moom suñu wax saa yu ñuy waxtaan nii du siggi ma xool ko, moom tamit du siggi xool ma, ndax cër gu ma jox ak tamit respect bi ma ko jox. Waaw, pour ñi ñu xamul ñu quoi, yu comprendre wul ñi.
Ndax yow bi ngay jóge, bi ngay dem Tay Shinger, yaakaaroon nga ne li des ci sa carrière da nga fa jógewaat? Est-ce que loolu bëggoon nga ko?
Waaw, non, loolu xamoon naa dina am.
Xamoon nga bi nga fay dem, xamoon nga ne yàgg-yàgg di nga ñëwaat.
Waaw, bi ma fay dem xamoon naa ne yàgg yàgg damay defaat Kër Massar demi tour quoi.
Ok.
Mais ñoom si jëmum boppam sax yaakaaroon woon ni man dinaa jóge mos a jóge Tay Shinger ñëwaat Kër Massar.
Léegi lan moo waral kon ngay dem foofu noonu? Yow yaa ngi dem ci benn écurie boo xamante ne yow da ngay ne yàgg-yàgg xam nga ne da ngay ñibbisiwaat. Kon dem bi nga doon dem, lan moo nekkoon objectif bi?
Waaw, lu gën a objectif bi mu gën mooy gënoon yokk suma xam-xam, gënoon yokk suma xam-xam, gënoon yokk suma capacité si làmb tamit, loolu ci la bokkoon.
Ok.
Soo xoolee Kër Massar laa débuté, école lutte Bossé fa laa débuté, def naa fa trois combats, muy école lutte Bossé def naa fa ay trois combats, ci laa door dem Tay Shinger quoi.
Loolu xel nangu na ko.
Ba fa demee tamit fekk naa fa ay nit ñu baax. Au passage maa ngi nuyu écurie Tay Shinger yëpp ñu fa nekk, mbër yi fa nekk yëpp, kaw ba suuf maa ngi leen di nuyu, amuma ci kenn xar ma yàlla, mosuma ci xuloo kenn, mosuma ci amee kenn problème. Mooy écurie Tay Shinger bi yëpp, ñu fa nekk ñëpp, ñu fa mujjee ñëw ak ñu fa njëkk ñëw, mosu staff beeg yëpp, staff bi, mbër yi, amu ci kenn xar mu yàlla, amu ci kenn problème.
Staff bi, mbër yi, amoo ci kenn xaar ma yàlla. Loolu am na solo.
Te durant yi mu fa nekkee mosuma fa xuloog nit.
Macha Allah.
Durant yi mu fa nekkee yëpp mosuma fa xuloog benn doomu aadama, mosul wax nit, mosul wax ma wax. Lépp lu mu nit wax rek, su ma xoolee lu jaadu la, dama ci ànd ak moom ci loolu noonu.
Ndax bi ngay jógee écurie Tay Shinger, wax nga, waxtaan nga ci ak Eumeu Sène?
Waaw, ba ni mu fa duggee noonu laa fa génnee. Vraiment wax dëgg yàlla, dama fa duggoon ànd ak sama grand Ablaye Sarr, mu yóbbu ma fa, mu ne ko xale bi kat dénk naa la ko, def ko comme sa doon, dama bëggoon mu nekk sa écurie. Ba may génnaat maa ngi moom ñoo àndaatoon dem ba ci gàllem, dëgg yàlla mu accueillir na mu ko nag dama sentir demaat sama gox muy Kër Massar, dama bëggoon nga ñaanal ma ma delluwaat foofu noonu. Fii ñu toog waxtaan, mu ñaanal ma tamit ma defaat demi tour Kër Massar.
Bi nga ko waxee, première réaction lan la?
Waaw, première réaction ma xam noonu nekk na lu ko bett nag, parce que jàppale woon ni man dinaa jógee Tay Shinger di ñëw Kër Massar, parce que amaana yaakaaroon ni dinaa fa toog diir bu mat, diir bu gën a yàgg boobu noonu quoi. Comme ça mën naa fa toog ba tey écurie Tay Shinger, parce que boo xam ak objectif am loolu la woon. Dama bokkoon ci ñoo xamante ni dañu war a téye Tay Shinger ëllëg. Mais tey sama koñ mu ne objectif ci man quoi.
Loolu moo nekkoon objectif am ci yow.
Mais sama koñ su ma soxlaayee Ni yittoo ma jaaroon na man tamit ma démarqué ñëw sama koñ. Parce que làmb léegi affaire de gox la moo tax.
Est-ce que jéem Est-ce que xëccoo na ak yow? Non, non, munoo dem, toogal, affaire yooyu.
Non, xëccoowul ak man, dëgg yàlla xëccoowul ak man benn yoon ni ma demal wala toogal wala yoon, non bul dem nga toog, xëccoowul ak man benn yoon wax dëgg yàlla.
Da nga ko wax rek mu ne la
Dama ko wax rek mënuma, amul benn problème.
Laaj la lu la naqari ba nga bëgg a dem ak yooyu.
Laaju ma sax yooyu yëpp, laaju ma ci benn wax dëgg yàlla. Am yooyu yoon nga gis ne am benn boo xamante ni lu mu ci laaj. Waaw, te ma nekk nit koo xamante ni man su ma nekkee ak nit, te loolu mu ko waxoon benn avant, même su ma la doon bàyyi sax may demaat ci beneen écurie, àdduna du neex ba mu toog fenn da la wax safaan ba, waaw, ma lay xalab.
Di la xarab, waaw. Waaye vraiment.
Nit même su la defee benn affaire boo xam ne lu la metti la, da ngay jël démb taf ci kanam, parce que soo xoolee même su fekkee benn jour bu baax sax mos na la ko defal ci lu baax.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ba tax na man dama nekk genre nit boo xamante nii man xaw ma yàq deru nit, xaw ma yàq doomu aadama. Même soo ma tooñee sax, li may tooñ pour man man la engagé, engagé wul keneen. Man damay jàpp ne man la engagé, mais yow en personne di beneen nit la engagé.
Ok.
Lépp lu mu mënti def rek dama koy yemale foofu, gas ko suul. Lu passé loolu noonu.
Ok.
Am na loo xam ne man lay doon quoi.
Ok.
Mais daal en tout cas bon, maa ngi gërëm waa écurie Tay Shinger yëpp wax dëgg yàlla.
Durant li nga nekkee Tay Shinger, comme ni nga ko waxee, 9 ans, presque 10 ans, lan moo la gën a neex ci écurie bi ak lan moo la gën a neex ci Eumeu Sène bi nga xamante ne moom ko fa nekkandooloon?
Waaw, mais amoon lenn loo xamante ni du aussi tamit, xam nga nit moom moment yi ngeen di nekkee doomu aadama moom matul. Des fois di nga mat, des fois di nga manqué.
Non, waaw, mais lan moo la gën a neex loo xamante ne marqué na la foofu noonu?
Waaw, li ma gën a neex ci écurie Tay Shinger mooy booloo bi, xàccandoo dóorandoo bi. Su mbër amee combat ñoom ñëpp ñooy ñëw mobilisé doon benn, jàppale ko ci combat bi. Même su combat bi jeex tamit ñii danañ déggante, day nekk ci jàmm, maanaam jàmm ju fa nekk quoi.
Jàmm ju ne.
Waaw, maanaam jàmm ju fa nekk.
Lan moo la gën a neex ci mbër mi?
Waaw, Eumeu Sène lu ma neex ci moom wax naa ko waxati ko wax dëgg yàlla. Puis nit ku baax la, te moom mënu ma koo tagg si démb ba koo xalab tey, loolu mënul nekk quoi.
Parce que tey waaw.
Nit ku baax la, nit ku bëgg doomu aadama la vraiment wax dëgg yàlla. Waaw, nit ku baax la daal.
Lan moo la fa gën a naqari ci écurie bi moment yi nga fi nekkee?
Moment yi mu fa nekkee woon wax dëgg yàlla sama combat nu mu doon yéexee daf ma metti woon trop.
Ok.
Waroon naa mën a weesu fii ci làmb bu yàgg.
Ok.
On dit vrai, waroon naa mën a weesu fii ci làmb bu yàgg yàgg. Tey am naa ménageur.
Mais ana sa manager? Am na loo xamante ne aussi écurie bi dëgg la, mais manager bi aussi am na ci part de responsable.
Li nga wax dëgg la, mais ménageur yi am naa ménageur, mais des fois ménageur seen rôle maanaam nu nga ko war a matalee ci yow en 100 % da nga ko nekkee, mais nit di nga nekk ak moom quoi wax dëgg yàlla vraiment dëgg la, di ngay woo ay promoteur pour démarrer combat saa boo xool, mais làmb mu dem moo toll foo xamante nii di nga mën a débarquer yenn moyens yoo xamante ni pour mën a dimbale sa mbër, mën koo jàppale, soutenir ko pour mën a am du bëri ci yenn combat yi, parce que làmb day dem ba toll foofu noonu.
Ok.
Comme yeneen gox yi, comme yeneen mbër yi ñu ngi koy defalee seen yeneen, ñu ngi ko defee seen point.
Ok. Mais waa Kër Massar ñoom rassuré nañ la ni di nga am combat, wala soo amee combat ñoom mobilisation bi ñu war a def yëpp danañ ko def.
Kër Massar lu ma rassuré loo xamante ni sama àddina dama la ba jour bi ma démarqué Tay Shinger massage boobu daw sama buntu kër la boo yëpp ñëw. Ba pare ay kilifa yu mag ñoo rassemblé wu toog waxtaan. Ba pare ñuy créé foofu benn équipe bu bees boo xam ne man maa ko war a créé foofu, man ak Boy Sey, du nuyu Kosu Baar ak King, ñoo ko war a créé foofu ak sama mag Ablaye Sarr.
Ok.
Parce que gars yi fa nit ñu fa nekk ñoo fas yéene rassemblé pour jàppale ma, pour dooleel ma, pour biir Kër Massar. Ma fay nuyu nag booy yi fa nekk yëpp yu am combat, booy yu ndaw yi, rawatina Guinée bu ndaw.
Ok.
Ma koy nuyu au passage di ko ñaanal suñu borom ko.
Ok. Yéen a nar a bokk écurie?
Non, pas du ñuy bokk équipe maak moom quoi, mais 100 % bi quoi, 100 bi deret bi quoi.
100 %. Ok.
Waaw, lu ñuy bolandoo ñu ñëpp doon benn, di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo.
Macha Allah. Loolu am na solo.
Waaw.
Bu ko saison bi tijjee léegi, saison bi tijji wax dimanche passé la tijji. Ndax promoteur yi ñu ngi lay démarché?
Actuellement ni beneen promoteur démarche mo, mais gars yi ñu ngi dox sama combat quoi, ñu ngi ma wutal combat. Di leen wax ne man adversaire yi ma war a bëri fii si làmb ji bëri na.
Ñen ñi war a bëri actuellement?
Waaw, tey ku si mel ne tey ay njaayteen maa ngi moom làmb daf noo boole.
Jaatu na.
Combat bu neex la, combat njëriñ la.
Ndiaye Tine yàgg nga koo laaj de. Est-ce que rythme Ndiaye Tine bi Saa Bokkal attan nga ko?
Waaw, yàgg. Rythme njaayteen méttiwul ci man. Rythme njaayteen nekkul lu métti ci man. Surtout bu Saloum maa ngi moom combat la.
Ah waaw, wow. Bu rëy, adversaire du taay la.
Ay yooyu ay combat njërndem la, ay combat njërndem la. Booy nekk fi daw na seen biir, ay ñaabu ndaw ak yeneen genre yi di daw na seen biir.
Combat la kay.
Mel ni ku ñemewul lu ñuy def. Man ak ñoom ay adversaire lu ñu.
Ñaabu ndaw.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp tolloo nga ak ñoom de.
Waaw, ay adversaire de temps parce que ëpp nu ma combat yu ñu bëri. Ñoom ay sept combat lu ñu fi def, maa leen ëppalee combat. Kon jaaroon na man ak ñoom ñu jàmmarloo wane.
Ak kan?
Et tant d'autres yeneen adversaires yi fi nekk yoo xamante ni tey ñu ngi fi, man ak ñoom làmbal du jeex. Te loolu dama ci bëgg tamit gars yi jàppale ma ci. Ku si mel ni promoteur yi mag ay ñoom Aziz Ndiaye ñu ngi fi, ñoom Baye al waa ñoom Makan tamit war na mu mën a jàppale ci côté boobu noonu. Pour mu tëgg, parce que moment bi ñu toll nii, instant yi, moment bi ñu toll nii, Kër Massar ñoo jóg uniquement pour jàppale ma. Du ban kese ñuy jàppale, mais ñoo jóg uniquement pour jàppale seen mbëru gox, seen mbëru dëkk. Te mobilisation bu grave lu def, ay kilifa yu mag ñoo xamante ni ñoo bàyyi seen lépp uniquement ñëw pour bu jàppale ma. Kon lu ma jëlee fii nekkul loo xamante ni tamit aussi tamit lu yomb la. Équipe bu mag laa jógee, ñoom ñëpp ñu ëmb ma, bëgg ma ëmb pour jàppale ma, dooleel ma ci sama carrière. Ku si nekk, ku si mel ni Ibrahima Ndiaye, borom Dakar mobile.
Waaw.
Dëkk Kër Massar di jaay ay portable, maa ngi ko nuyu au passage, mu nekk nit koo xamante ni.
Kër Massar nag, baptême de feu bi mooy sa première sortie après ba nga toogee 9 ans yoo xamante ne gisuñu la. Mais nag lu foofu noonu nag du caaxaan de, première sortie bi. Du caaxaan de.
Non, sama première Sama première sortie bu am doole la Lamine lay doon.
Waaw. Xaw ma grand combat nga bëgg, xaw ma spécial.
Kër Massar. Combat, grand combat su ma ko amee damay tëj arène nationale incha allah. Grand combat su ma ko amoon.
Waaw, Kër Massar xajuñu fenn moom instant bi.
Su ma amoon grand combat yu tëj arène nationale. Su ma amee spécial tamit damay jël.
Boo amee Youssou Ndour bu tënkee jël.
Damay jël.
Boo amee
Siteu bu Saloum damay jël.
Boo amee Gamou Gueye.
Ñëpp damay jël.
Lay goote ca Thiès.
Dama koy jël.
Siteu bu Saloum.
Dama koy jël. Adversaire ngi fi wax. Pourquoi ñooñu sax mënuñu tëgg claf suñu biir?
Waaw, Pape Ndoye bu Fass.
Pam Ndoye bu Fass dama koy jël. Yaa ngi dëgg ay combat yoo xam ne ay combat yu extraordinaire ci làmb, maanaam amateur yi ak supporter yi ñoo koy bëgg.
Waaw, loolu dëgg la. Pikine da ngay bëre ak ñoom voilà.
Pikine maa ngi leen di nuyu au passage, di nuyu waa Pikine bu baax vraiment. Am na ñoo xamante ni wax dëgg samay nitu bopp la ñu, du ma bëgg rek te yàlla tax. Du nuyu tamit waa écurie Tay Shinger, waa écurie Tay Shinger moom amuma kenn koo xamante Waa écurie Tay Shinger amul kenn koo xamante ni rek damay bëre ak yow.
Tay Shinger nga dul bëre wala? Waaw, Tay Shinger doo bëre ak ñoom. Mais sinon da ngay bëre ak Pikine.
Amul kenn Waaw, suñu làmb bëre ak ñoom damay bëre.
Waaw.
Parce que lu ñuy wut xaalis rek làmb la rek. Du ay noon quoi.
Sport la, sport la, Sport la.
Sport kese la, du ay noon, du ay ennemi. Vraiment maa ngi nuyu waa Pikine bu baax a baax.
Yàqu ci dara. Waaw.
Ay nit ñu baax loolu, ay nit ñu mu bëgg.
Dëgg la.
Fonk ma.
Dëgg la.
Waaw, am ci man tamit yaakaar trop, amoon ci man yaakaar bu baax, mais suñu borom moo tëddee ni sama dëkk ñoo ma soxla. Wax dëgg naa jaadu na ma defaat.
Ndax jot nga ay appel yoo xamante ne?
Waaw, appel yi ma jot nag du jeex.
Ndeysaan, xanaa jot nga appel Pape Sarr?
Appel yi ma jot en tout cas bëri na trop. Ñu bëri affaire bi da leen a marqué quoi. Da leen a touché seulement que bul comprendre. Wax dëgg yàlla. Appel yi ma jot moom, wax dëgg yàlla bëri na trop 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 sax. Am na fu mu commencé fii, am na fu mu yem. Mais suñu borom lépp lu mu dogal rek loolu la. Te en plus nit soo nekkee ci benn waar di fa nekk nii, da ngay jéem a xool ndax lii yaa ngi ci avancé. Am na avancement, su amul avancement da ngay def reculer waat, nga xoolaat fan ban yoon nga war a mën a jaar pour gën a mën a avancé. Fan effectivement suñu waa dëkk soxla ma, waa Kër Massar, yoon la ma jaadu na ma demaat foofu noonu def demi tour ci ñoom. Ñu ëmb ma pour man ma jàppale, dooleel ma. Parce que làmb léegi affaire gox la quoi, moo tax.
Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Nan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy nuyu Ablaye Dieng, président Filière Tomate bu Sénégal. Ma koy nuyu bu baax a baax, mu nekk nit ku baax, nit kuy jàppale jeunesse bokkal bi, nit kuy jàppale ndaw yëpp. Di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, suñu borom en plus defal ko tawfeex. Du nuyu suma papa ji mu jur, du nuyu suma yaay bu baax a baax, du nuyu waa Kër Massar yëpp, di leen jaajëfal ba wér wér. Di nuyu waa Bokkal, waa Dagana, waa Gaaye, waa Richard Toll, waa Ngirba, waa Gëm Yàlla.
Waalo Mbodj.
Waalo gi yëpp maa ngi leen di bëggee, di bëggee tamit aussi waa Mbaaw.
Dagana, Waalo Mbodj.
Am naa fa ay nit yoo xam ne sumay nit personnel, samay nitu bopp lañu. Te su ma nee naay naay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa kër waa Mbaaw gi yëpp, Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, ma leen di bëgg bu wér a wér. Di leen jaajëfal, nee na saa bokkal isbak Kër Massar.
Jërëjëf.
Noonu ma xaar sama retour incha allah.
Noonu la demee.
Di leen jaajëfal bu wér a wér.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Gàmmu ga nga xamante ne mu ngi amee fële ca Sine Madamel, gàmmu Alaaji Yaxya Cissé, mu ngi war am le 27 décembre fële nga xamante ne moom mooy Sine Madamel. Ñu ci ànd nag ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cissé bu Serigne Babacar ak mbokk yeeg famille bi yëpp. Parrain bi nag mu ngi nekk ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Cerno Serigne Cerno Li Daaru Salaam Tukulóor ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne As Cissé Jaamal. Ñooñu la ñuy dëppee li nga xamante ne moom mooy bés bi mu war a am le 27 décembre fële nga xamante ne moom mooy Sine Madamel. Serigne Cissé nee na mu ngi ci woo mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñoom ñëpp ñu leen ci woo bés boobu noonu. Ñu wàccee kaamil, ah Pam Malick ñëw guddi gi moom moo koy animé. Danañ wàccee kaamil, dinañ def ay ñaan, ñaanal ñi nga xamante ne ay way dawlu lañ, ñaan aussi ñi nga xamante ne ñu ngi dund, yàlla def ci poche yi dara. Loolu daal mooy objectif bi. Ñaanal aussi seen waajur bu góor woowu noonu di Alaaji Yaxya Cissé. Kon rendez-vous bi le 27 décembre la. Lamine Mbow.
Di kontaan ci ñëpp, di leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.